Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ginnaaw ba ay journalistes yu bokk ci seen biñ dippee Al Jazeera ak ñu bokk ci fondation biñ dippee Forcosa amalee ay enquête jëmale ko ci ay fonds yi nga xam ne waa Union européenne ñoom ñoo ko dénkoon kii di président Macky Sall ak régime am. Ñooñee, ginnaaw bañ gisee ay lënc-lënc ci enquête boobee ñu doon amal ba daal di jël seen rapport d'enquête bi daal di koy jébal waa Union européenne, waa Union européenne ñoo ngi sàkku ci kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu ibbiwaat yeneen enquête, daal di dëggal wala dàq enquête journaliste yooyee amaloon ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, ci diggante 2017 ak 2023, waa Union européenne dañoo jëloon lu tollook 94 millions d'euros daal di koy jébbal réewu Sénégal ngir ñooñee daal di koy xeexee terroriste, daal di koy jëmale ci zone yi nga xam ne réewu Sénégal da ko am moom ak waa Sahel, te muy frontière bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Sénégal ak Mali. Waaye réewu Sénégal ci régime kii di président Macky Sall, buñ sukkandikoo ci journaliste yu bokk ci Al Jazeera ak journaliste yu bokk ci fondation bi ñu dippee Forcosa, ñoom ne kii di président Macky Sall daa jëloon xaalis boobee, 94 millions d'euros boobee, daal di koy dugal ci liñ dippee répression des manifestants. Maanaam kii di président Macky Sall daa jëloon xaalis boobee di ko nootee ñu doon amal ay manifestation ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba journaliste Al Jazeera yi ak journaliste bi ñu dippee fondation Forcosa jëlee rapport d'enquête boobee daal di koy jébbal Union européenne, ñooñee dañoo mer ba futu, daal di sàkku ci kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir mu ibbiwaat ay enquêtes yu bees ngir ñu daal di leeral mbir yooyee, daal di dëggal wala ñu daal di dàq affirmation yooyee journaliste yu bokk Al Jazeera ak yu bokk fondation bi ñu dippee Forcosa amal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître Tall bokk ci parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñu bokkoon ci régime kii di président Macky Sall amal fi ay ñaawteef, tiit waxtu bu ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal, te di ut ay moyens yu ñu mën a jaar ba génn ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Maître Tall ne bëri na lool ñu bokkoon ci gouvernement kii di président Macky Sall, te ñu bëri ci ñoom ci waxtu bu ñuy wax ni génn nañ ci réewu Sénégal. Ne si ñooñee mën nañ see lim kii di Farba Ngom, mën nañ see lim kii di Zahra Iyane Thiam, mën nañ see lim kii di Cheikh Omar Anne. Ñooñee ñëpp ci waxtu bu ñuy wax ni génn nañ ci réewu Sénégal, ne dañoo dem Màkka ngir daldi fee amal luñ duppee umra. Waaye si li ni mel, kii di Maître Tall ne ñu bëri ci ñoom lu leer ba am moom mooy que ne duñ dellu siwaat ci réew mi di Sénégal. Ne dina am ñoo xam ne dem nañ fii ba Màkka di amali umra, ne foofee la ñuy des. Waaye tamit ne am na ñoo xam ne ci ñoom foofee la ñuy jaaree daal di rallier, daal di dem ci yeneen pays. Waaye ne ñooñee lu leer ba moom mooy que ne ci réewu Sénégal dinañ fi ibbi enquête yu leer daal di koy jëmale ci crime économique yuñ fi amal. Waaye tamit dinañ ibbee enquête yu leer daal di koy jëmale ci crime de sang yu ñu amal ci réew mi di Sénégal. Te ne képp ku bokkoon ci régime kii di président Macky Sall, ñoom duñ la topp, duñ def liñ dippee chasse aux sorcières, duñ singili kenn, waaye dinañ bàyyi liggéey justice daal di koy amal comme ni mu ko war a amalee, ginnaaw bañ jiitalee ay enquête jëmale ko ci ñooñee. Kàddu yu ni mel la kookee di Maître Tall daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime kii di président Macky Sall, te ci jamono ji ñuy bëgg daal di génn ci réewu Sénégal, daal di làqu ci yeneeni réew. Ginnaaw li ni mel, ndax waa parti bii di APR dañuy daal di continuer nekk benn bloc, nekk ci gannaaw kii di président Macky Sall, daal di nekk premier parti de l'opposition ci réew mi di Sénégal, wala ñooñee dañuy tas, wala ay leaders yu bokk ci parti boobee dañuy génn créer seen propre parti ngir daal di opposé ak parti bu nekk au pouvoir di parti bii di Pastef? Lu sabab lu tax ñu samp bi la laaj moom mooy que ne démb CEM bii di APR dañoo njëkk a def benn communiqué di mettitlu lu kii di président Bassirou Diomaye Faye jëlee ay décret daal di dàq décret bu kii di président Macky Sall amaloon ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba muy assuré intérim bi. Waaye ci ay heure ci kanam, waa CEM bu APR ñoom ñoo defaat beneen publication di contredire publication boobee njëkk, ndax nee nañ ay faux information moom moo jige woon ci seeni propre membre yu bokk ci biir waa APR.
Ginnaaw ba deuxième communiqué boobee génnee nag, kii di Zahra Iyane Thiam mi nga xam ne waxtu bu ñuy wax ni moo ngi Màkka di fa amal umra, kooke te ñu gën koo xam ci prosu kiñ dippee Amadou Ba, kooke yëkkate na ay kàddu daal di xamal waa APR que ne waxtaan bu ñu war a waxtaan gën naa xóot deuxième communiqué boobee ñu amal te ñuy wax que ne daa am ñu bokk seen biir di leen manipuler. Ne lu leer ba am mooy que ne ay problème yu réel ñoom ñoo am ci biir parti bii di APR, te ne li ni mel buñ ko bëggee résoudre, maanaam buñ bëggee mu daal di dakk, faaw ñu daal di toog daal di amal ay waxtaan yu xóot jëmale ko ci loolee. Kàddu yu ni mel la kii di Zahra Iyane Thiam daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ñàkk déggoo bu am ci biir parti bii di APR. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye te ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax, ginnaaw ba mu génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne buñ bàyyil ay détenus politique yu mu bokkaloon biir kaso ba ca Rëbës, dina génn manifester. Waaye tamit kii di président Bassirou Diomaye Faye, ba muy amal liñ dippee prestation de serment, daa waroon a waat ci alxuraan, waaye waru woon a taxaw foofee di def ay rites yu nuroog ay rites franc-maçonnique. Si li ni mel nag, patriote yu bëri mere woon nañ ci kii di Abdou Karim Gueye ba tàmbale di ko saaga, ba li ni mel daal di jur ab polémique bu rëy ci réseaux sociaux yi. Waaye ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Omar Diagne yëkkati na ay kàddu daal di jàppal tànk kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo àndoon presque def lu tolloog at ci réew mi di Sénégal ci kaso bi ngir défendre ay cause réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Diagne ne bu ñu waxantee dëgg rek, ci réewu Sénégal, ginnaaw bañ fi amale liñ dippee loi d'amnistie, ci saa si dañu waroon a bàyyi kullu détenu politique ci réew mi di Sénégal. Ne daa neexul dara, nekk lu incompréhensible, ay nit xeexal benn cause, cause boobee dem ba antu, ñoom ñooñee di doon xeex ñu daal di nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk premier victime ci cause boobee ñu doon xeex. Ne donc kii di Karim Xrum Xax ci logique la nekk, ci logique bi nga xam ne kenn mënu ko see génne, ndax ne lu muy xeex combat bu légitime la, ndax ne ba tey ay nit yi nga xam ne yoon moo teg seen kaw lu mu war woon a teg seen kaw. Loolee moom moo sabab kii di Karim Xrum Xax di xeex. Te ne gis na ñi nga xam ne ñoo ngi critiquer kii di Karim Xrum Xax, te ne kookee di Karim Xrum Xax moo leen gën a bëgg fopp réew mii di Sénégal. Te ne kii di Karim Xrum Xax lu du dëgg moom du ko wax, ndax ne kii di président Ousmane Sonko ba muy dem fekk ci ñoom Khalifa Sall, kii di Karim Xrum Xax rek moom moo taxawoon daal di wax patriote yëpp di dégg, mu ne kookee di président Ousmane Sonko dafa juum ci choix bu mu amal, ndax ñooñee di Khalifa Sall ñoom ay vrai élément système bi la. Ne ginnaaw ba mu waxee li ni mel, l'opposition sénégalais ak patriotes yi génnoon nañ daal di koy saaga, waaye ne bañ demee ba ci cappaandaw ga, histoire dëgg la jël daal di koy jox kii di Karim Xrum Xax.